Wala dangay bëgg a laalanteeg moom?
Waaw, damay bëgg sokkante ak moom kon.
Ah waa, ci gàttal. Waaw, bul wàcc de, daanoo ci gën a gaaw. Yow daal, attends, yow chaque jour ngay bëgg di ko def wala c'est comment?
Bu ma ko amee chaque jour de, bañuma ko. Man dama am benn problème. Man daal dama am jëkkër. Mais daal su ma nekkee ak moom, man duma doyal ci moom.
Doo doyal ci moom, cela veut dire?
Tout le temps, tout le temps damay bëgg a nekk ak moom.
Dangay bëgg a nekk ak moom wala dangay bëgg a laalanteeg moom?
Waaw, damay bëgg sokkante ak moom kon.
Ah waa, ci gàttal. Waaw, bul wàcc de, daanoo ci gën a gaaw. Yow daal, attends, yow chaque jour ngay bëgg di ko def wala c'est comment?
Bu ma ko amee chaque jour de, bañuma ko.
Sa jëkkër xanaa du yàgg ci lal bi?
Pourtant si, si.
Day yàgg? Ñaata temps lay def, ma chérie?
Temps normal rek.
Luy temps normal?
Xool moom daal, des fois daal moom mu yàgg, des fois nii tamit xaw ma dafay sonn, xaw ma des fois mooy loolu.
Yéen chaque jour ngeen di soqante, ma chérie?
Non, non, du chaque jour de, parce que moom dafay bañ.
Ah, yow loolu la da, c'est pas que da nga accro ci mbir mi, c'est juste que da nga doyalul parce que liñ lay jox moo bëriwul. Sa jëkkër li muy joxe moo bëriwul, c'est ça, c'est ça ton problème. Yow da nga mësoon sëy avant moom wala moom mooy ki njëkk ci yow?
Waaw, musuma sëy avant moom nag. Ba pare au début tamit moom moo ma tàmmaloon loolu.
Moom moo la tàmmaloon laalante bu kii bi daal.
Chaque jour, waaw, comme tout le temps nii.
Mu dem ba nga miin affaire yi, moom mu daal di teggee vitesse daal, mu teggi tànkam ci vitesse
Xaw ma daal sonn, xaw ma man tam ma tàmm rythme boobu noonu. Après mooy loolu. Moom muy daw rees.
Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla kaa la, loolu kaa la. Góor ñi yooyu lañ war a bàyyi. Am na góor yu mel noonu, loolu man soxor laa ko jàppee parce que je peux pas comprendre. Nga miinal, daa mel ni moodu moodu yi rek miinal seen jabar kaw la lu am jom, ba pare dem tukki bàyyi leen Sénégal ñuy toltolaani. Looloo tax seen jabar yi di leen tromper. Lii moo tax xoolal kii jëkkëram tàmmal ko neex neex, tàmmal ko soqante bu tous les jours, tous les jours. Nga dem ba sa jabar, nga xam ne sa jabar ji miin na soqante, xam na soqante, fu mu ne nii accro na ci mbir mi, nga teggi sa tànk. Bu la nee nii nga ne ko damaa sonn. Boo ci demee tuuti nga suur, gaaw a suur ba mel ni picc, gaaw a suur comme pigeon. Pour lan? Ah, ma chérie.
Man daal loolu des fois daf may jaaxal. Prince yi nii sax ma sàkku ko mu bañ, mais sama yoon nekku ci man.
Nga sàkku ko yow yaay.
Forcé ko ko, forcé ko ko.
Yow nooy forcé góor? Góor kenn mun ko forcé.
Ko def ay yëf.
Noo koy forcé, ma chérie? Boo forcé góor bu koddalu du dem, voilà.
Ah waaw, mais dama koy jàpp di ko kii, di ko laal fu nekk rek ba affaire yi.
Ay waaye sëy mujj naa metti.
Su affaire yi jógee ma ñu yéeg ci kawam, man roof ko ci biir, yëngal gësam ba mu neex ma.
Eh.
Ko bu mel ni jàmm ko ba mu nooy nepp.
Waaw, mbaa di nga daanu rek ci kawam noonu.
Waaw, bien sûr.
Léegi boobu dafa neex, kaw bi noonu rek ngay ah dee bul ma yëngal, ma chérie.
Man boobu position ci laay gën a sentir sama bopp nag.
Jigéen ñu bëri, jigéen ñi dañ koo àttanu rek, mais position toog ci kaw ku góor ki noonu, laa ilaha illallah, loolu mbir la.
Bu dee moom moo nekk sama kaw moom.
Kat yi.
Day bëgg a gaawal affaire yi jóg fa, te man loolu duma ko nangu.
Ma chérie, sa jëkkër daal wax dëgg Yàlla, je sais pas, moo yow benn jabar kese nga.
Mhm.
Je sais pas, ñaata temps au mariage nga def?
Def nañ 5 ans.
Macha Allah. Comment le dire, remarqué woo changement de comportement par comme mu ngi doxaan ou des trucs comme ça?
Changement de comportement doxaan moom, xam naa ne peut-être mu ngi koy def ak yooyu, parce que jàpp naa ko si à plusieurs reprises, mais du ko nangoog yooyu. Mais après man damaa bàyyi mu sedd, lijjanteetuma yooyu.
Tu as bien fait, mais
Ndax dama ci doon sonal sama bopp trop di ci fii di ci Xuloo.
Xoja, merci.
Mooy loolu moo tax loolu côté boobu moom géré tuma loolu.
Man je pense que ne sa jëkkër soit dafa gis keneen koo xam ne xolam fa la nekk, parce que góor, man dama ne góor boo nobee sa jabar dangay am foo toll, dangay am sa envie jabar.
Ça va de soi. Loolu moom c'est le b.a.-ba. Góor bu nopp jabaram, fu mu toll dafay bëgg day da ngay dem ba yow sa bopp yaay trouver que ne daf la fatt, daf la mujj fatt. Gis nga ni mu doon def ak yow ci début mariage, parce que boobu mbëggeel gaa fi bëgg na la. Waxuma nag ne bëggatu la, mais pour man mbëggeelam dafa wàññeeku parce que mu ngi dem di xooli feneen. Parce que jigéen buy dem bay sàkku sa borom kër moom, ah, loolu moom c'est trop. Loolu moom jar na xoolaat sa góor boobu moom. Bugguma bàkkaar nag, mais soit mu ngi doxaan ci biti, soit yamul ci doxaan kese, mu ngi tëdd ak yeneen, mu ngi tëdd ak keneen. Du coup moom bu ñëwee du amati sa envie parce que vidé na awra yi. Ndax góor dem na nobatul jabaram. Merci maman. Góor nobatul jabaram sax, dem di seeti, ni ñu koy waxatee, di dem di seeti gelam. Bu demee gel bi xooñloo ko, parce que du gel yëpp ay tëdd ak seen copain.
Ba ca Wallaay di ngeen xam ne bés laa
Bu demee gel bi xooñloo ko, xooñloo ko, moom ba mu ne lii la, mu dem tëdd ak jabaram parce que amul feneen fu mu vidé ay kiiwam, ay limon.
Dugg laa testé.
Limon yi amul fu mu ko day dem ci jabaram comme moom la yelloo, Buggul dem feneen.
dama testé lu am loolu yow.
Kële la nopp, waaye yow yaay vide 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 loolu noonu, vide kuy waa nañ ko wax ci tubaab.
Léegi kon daal tu penses que ni man dama war a téye sama bopp ci moom wala?
Waaw, man de, merci Cathy ma chérie. Man de bu ma doon yow ma wax dëgg Yàlla, forcé bi duma ko def, dama koy xaw a ignorer tuuti. Mais ignorance bi du tee aussi, ma chérie, nga xolal bëgg sa bopp di gën a defaru. Gis nga avant bu fekkoon da nga doon nekk avant di lële dégg nga kii yaa sob maa tey. Bu nekkoon avant da nga bàyyi sa bopp. Xam nga yenn saa nga dem ci mariage ba mu yàgg nga xaw a sonn daal, xam nga sañ sa yéeg yooyu yu bëri da nga ko daan def, mais après da ngay trouver que ne waratoo sol yenn yi, waratoo def yenn yi, xam nga di jaay mag mag lu yooyu. Yaa ngi comprendre ma chérie? Je sais pas. Waaw, da ngay delluwaat.
Jaaxal mooy man damaa mënul régler ci moom, man loolu moo ma jaaxal.
Dangaa mënul régler si moom.
Comme toog nii rek bañ ko laal, bañ ko def dara, loolu mënuma ko moom.
Ah, kon ne ma chérie, continuer ci loolu. Xam nga boobu ba léegi yaa ngi def lii te dara changé wul. Waaw, yenn saa yi booy def dara nga gis ne lii may def nii amul benn changement, dangay changer stratégie. Gis nga góor buggul ku ko fatt. Li ngay def nii danga ko nekk di fatt, yaa ngi fatt sa jëkkër. Du coup danga koy déranger à force, danga koy déranger, di nga koy gën a ñuuxoo mu koy déranger. Jigéen dangay bàyyi góor mu lay fatt, mais jigéen du fatt góor, dalay gaaw a suur.
D'accord.
Li nga koy def nii pour yow danga koy won sa mbëggeel, alors que mbëggeel bu ñuy forcer moom danga day mel ni lekk booy forcer nit, nit ki day mujj wàcc. Sa jëkkër noonu nga ko nekk di def actuellement nii.
D'accord, kon.
Li ngay def nii yow xam nga xel, boo xoolee xel xam ne lii boobu ba léegi yaa ngi koy def, dem bay forcer sa jëkkër kawlal bi, ma chérie, nga war a xam ne stratégie boobu nga jël baaxul. Boo jëlee tuuti recul, jël di nee naa la góor même bu la nobul, góor buggul ngay dem di xooli feneen. Même bu la nobul, buggul ngay dem di xooli feneen, parce que day yëg, dafay orgueilleux, day yëg orgueillam, da koy laal ci kiiwam trop, ci orgueillam, te buggul loolu. Mais boo focusé ci sa bopp, may ko tuuti liberté, bàyyi ko comme nee nga déjà doo ko contrôler ci ay doxaanam ak yooyu, loolu c'est bien. Mais du tere nga may ko liberté am. Liberté am mooy doo ko ñuuxu boobu ngay bàyyi. Boo ko mënul bàyyi, wàññi ko. Ngay sañse ba cekkati, yenn saa yi nga dem seeti seen waa kër, yenn saa yi nga dem seeti say xarit, nga woon ko ne voilà, bu dul yow la vie continue. Di nga gis ne bu yàggee moom ci boppam affaire bi da koy jaaxal, lan moo tax sama jabar peut-être mu ngi waaj, mu ngi may waaj a bàyyi di dem ci yeneen loxo. Di nga gis ne dina moom ci boppam dina la mujj bàyyi xel.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw kay, je t'en prie ma chérie.
Damaa war a ñëw wax ci sañse bi rouge noir, dëgg la kay, yaa bandi jëlal ma balaa ba ca noppee yaa wuy.
Eh, rouge la, rouge la, bàyyi ma tourné ko, non, rouge la.
Rouge la de, yow wax nga dëgg. Ay xale bi defati nga uy ay ooy sama nday, ah, ba ci kanam, bye, bisous, je t'aime.
C'est tout, c'est tout. Kii moo ngott ci taggaate. Man pareeguma si salañ salañ gi ngalaju gi, pareeguma ci sax mu wàcc. Yaa ngott ci la ngay taggaate kay. Ah, yow moom munoo taggaate, bu fi yéegaat na nga fexe ba bu fi yéegaat. Pareeguma sax, maa ngi nii di kii di lële mu coupé ak ngott ci taggaate ba nga yéegaat.